Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñaan, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Tibet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la. Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñaan, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Tibet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Est-ce que Siteu moo dàq bëri Eumeu Sène? Siteu, est-ce que moo ëpp sañ-sañ Ama Baldé doomi Faalaay? Est-ce que Siteu moo gën a nekk stratège Boy Niang 2?
Non.
Donc lu tax ñooñu échec, nga jàpp ne que Siteu war na mën a échec, war na mën a réussir Modou Lo? Waaw, ku nekk sa xalaat. Jërëjëf Sali, c'est ça la bonne réponse, mooy ku nekk ak sa xalaat. Mais Yàlla baax na, dina leer le 24, yàggatul. Yàlla nag dara tënk ko. Siteu peut créer la surprise, mais comment, je ne vois pas comment. Bilaay Modou Lo, bilaay wallahi taalaay, gis nga wax ji du neex Sali. Le 24 dama tiit man buur, barke alxuraanu karim. Le 24 dama tiit humiliation am ci combat boobu. Billaay du ma wax tur, barke alxuraan. Ñu dóor mbër mu ne këlëb da kël bët.
Barke alxuraanu karim, tiit naa ko ci combat bi. Duma parier de, ñu naan way buur dafa faral, parce que dafa am neen nuñ koy gisee. Mais billahi wallahi tallahi, Modou Lo mi ma gis, Siteu yan argument la yor face à Modou Lo? Il faut qu'on me le dise. Bëri na ak Lac de Guiers, certes. Rek la cancer peuple. Waaye tamit kii du poste nii, man maa ngi doon. Waaye tamit seen lii la lii di génne lu mu doon. Ah, laay baa ngi doon bu ko coupé, damay yegg rek, 4 minutes ma dese. Dem na wala demu. Tey ni analyser katu football bi di toogee, nga laaj ko diggante Messi ak nu mu tudd, Messi la xaw ma ak Mbappé, mu wax ci xalaatam. Ay waaye supporteru mbër yi, bàyyi leen chroniqueur yi di wax seen xalaat. Arrêté leen yooyu ngeen di def, ça n'a pas de sens. Ay boo duggee fii, ay nañ la fëree nday jam, boo duggee nday fii, waaw yow yu ñàkk fayda yu ñàkk solo yooyu. Ay ñoon la mafia déw, man diggu open laa dëkk, booy Grand Yoff laa. Nañu arrêté yooyu. Man buur dama ñëw ci làmb pour dagg jeng yi tapit. Ku am sa xalaat ci làmb, waxal. Bu benn chroniqueur c'est sur la peur des supporters. Yow di nga faral Siteu, ñu ñëw ne la Modou Lo moo mën Siteu, wax ji di la neex. Mais même bu la wax ji neexul sax, mais nga def ko avec philosophie. Suñu papa Boy Bambara bi Balla Gaye 2 di dajee ak Modou Lo, il était le seul bu taxaw ne Balla Gaye mii ma gis moo mën Modou Lo. Boy Bambara, yàlla na ko Yàlla xaral jëm. Ña ko weg di woon tey gis nañu ko. Donc bu ñu fontoo nit ñi, les gens vont analyser ces combats là te liñ ci gis la ñuy wax, kenn duñu ko tere wax. Chroniqueur bu am sax xalaat, buñ la laajee, bu caméra yi tàkkee, waxal. Tey buñ ñëwoon ma Siteu moo mën Modou Lo, da koy dóor mu daanu. Léegi ñu tàccu la ne la waay waay waay, yaa wax dëgg, barki Rasulullaay, dégg ngeen ni ko buur waxee. Dañuy wax ci làmb ji, kenn duñu teree wax ci làmb ji, personne. Modou Lo, c'est Modou Lo. Tarkindaay gëm nañu bés bi, gëm nañ ne que Siteu day nekk le roi des arènes, amuñu ci problème, lu mën a nekk la. Gëm nañ ni que Siteu day dóor Modou Lo mu daanu, gëm nañ ni Siteu, Modou Lo mën na ko fàq mu def quatre appuis, yooyu yëpp mën na nekk. Mais Siteu abordé gul Modou Lo à sa juste valeur. Damay ragal le 24. Bilaay bëgguma wax sali, parce que bëgguma wax, su ma waxee lu ci bari day, waaw. Mais daal làmb ji bu ñu ko abordé nii ñu ko bëggee abordé, doo dugg ndey jàmm gën. Yow fexeel ba làmb ja bul teg sa tànk satan. Yow boo tegee ndey sa tànk jàmm gën a booy dañ la firi la. Boo tegee ndey sa tànk jàmm gën baay, di nga xam ni baay yow boo ñëwee esana barki Sëriñ Bamba gayen xolal booy rek la leen. Loolu amul ci làmb. Làmb du ñu milieu boo xam nous sommes des sauvages. Làmb du milieu ay clochard. Làmb du affaire de banditisme. Banditisme Grand Yoff la wulee ñaay, te ñun gëmuñu yooyu. Foofu lañ juddoo, fa lañ màggee, fa lañ yaroo, gëmuñu yooyu. Donc dal leen. Siteu est un jeune lutteur bu gëm ni dafay dem. Siteu est un jeune. Siteu combat moom Modou Lo, ñaari profil la ci am. Mooy war na ci mën a am couronne mbaa mu jëlee ci expérience.
De bëri naa ak Modou Lo rek.
Ndam la.
Fierté la vraiment. Donc nañu ko accompagner.
Le plus grand lutteur de sa génération.
Billahi wallahi tallahi, Siteu fi mu yegg si, li ko fi indi, loolu la ñu war a laaj. Ah, en tout cas gars yi ñoo ngi gis naa, maa ngi gis cadeau yi. Ah, supporter Pipi, maa ngi leen di nuyu, ah, di nuyu waa jàmm gën ñëpp, tarkindaay, di nuyu yaayu Siteu, sunu yaay jooju nga xam ne vraiment heure bu ñëwee ci kër ga liggéey indi ñu fa, danañu jox ñu lekk, ah, jox ñu ñu naan. Di ziar yaayu Fodé moom itamit, ah, di ñaan Fodé Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Heure bu ñu demee moom tamit ci kër ga, vraiment fa lañ koy fekk mu toog ci watu yaayu Siteu, di wane ni seen ànd ñoom ñaar ànd bu dëggu la, ànd bu sincère. Di ziar Noreyni, ah, toujours prêt, suma xarit boobu nga xam ne vraiment bokkul ci ñuy bàkkoo ay mandat de dépôt. Li muy bàkkoo mooy ndox mii ci jàmm gën fii nañ ko fi jëlee. Booy mandat de dépôt yi ngeen di bàkkoo amul solo. Ku ñu ci doon mandat de dépôt da ngay tëdd pen, ñibbiwaat sa kër, jamono raw la. Yooyu amul. Def naa neuf mandat de dépôt, def naa 10 mandat de dépôt et après. Di nuyu ñoom Mbay Wàdd jàmm gën a suma copain jaaykat oto boobu, Mbay Wàdd tarkindaa bu mag bi. Ay fobeere buur a ngi lay nuyu fils, ah, di nuyu ñoom làmp, ah, sama gaa yooyu, ah, nga xam ni man moom Zaki, yow live bi doo ko yeggali. Man fii ku fi dugg commentaire lu ma safal ma bloqué la. Man maa moom sama yëf, man moom lii laay dundoo. Waaw, di nuyu nag waa Parcelle unité 1 ba 21, ah, jàkka ja nga xam ni non Modou moo ne woon kër muy dajeeg Balla Gaye de unité 1 ba 21. Moo tax su ma waaw dama naan unité 1 ba 21, ah, jàkka ja nga xamante ne que waaw Modou Lo mooy imam ba, père ba, ah, mooy naayim ba. Cheikh Omar, du ma la bloqué. Cheikh Omar, bàyyi waaye bu laa la bloqué, ma du ma la bloqué, amul problème. Waaw, di nuyu waa Parcelles yëpp, di nuyu waa Xarañ famille yi aussi, ah, ñu nga ba Gambia, ñoom grand Pape Diouf, ah, ñoom Demba Xarañ Lo, vraiment, ah, Xarañ famille Thiès, Xarañ famille Dakar. Wax dëgg Yàlla ñoom tamit di wax dëgg Yàlla kuréel yoo xamante ne que non bàcc du ma la bloqué, di kuréel yoo xam ne vraiment tamit ni ñu jàppalee mbër mi dafa am solo. Waa jàmm gën nañu mobiliser wu, jàmm gën, Caaroy, Sicap Mbao, Grand Mbao, Petit Mbao, nañu mobiliser wu ci ginnaaw Siteu la Tarkinda. Autorité fa nekk nañu jënd bologu bii yi may ko booy. Waa jàmm gën, xoolal gilet bu bombeuse bu mu ñëw làmb ja na leer. Dama bëgg gars yi teg fort, teg lu neex, ñëw ci làmb ci. Waa Parcelles yi sànce ba mu neex, dañu bëgg mu nekk fête. Non, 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 Modou Lo est le favori incontestable de ce combat-là. Donc loolu moom amul sax ma waaw, mu ne sa waaw Nabi Kara ne sama mbokku taalibe mooy wax ak yow nii, di la bégee bu wér, ah, di la ñaanal jàmm ju sax. Nabi, waaw, bég ci yow ndeysaan, bég ci yow Nabi, walaay ndeysaan, xam barke nooree ni. Di nuyu sama doomu ndey, ah, Zarko. Wax dëgg Yàlla moom tamit di da ngeen xool Zarko ni mu nekkee gaayanu Siteu ba pare nekk gaayanu Modou Lo, te pourtant Zarko mook Siteu am nañ fi derby bu metti, mais tey ay doomu ndey lañu. Te pourtant Zarko gaayanu Modou Lo la, mais yàqul dara parce que làmb mooy seen gagne-pain. Tey Siteu li muy def jàmm gën yépp tey ci lu baax, su làmb amul woon sali du ko def. Mais heureusement làmb am na, ñoom buure ngi safal, ñoom Fadama ngi safal, gaa yi ngi safal, ah, mu neex. Siteu di gagné ay millions, di jongal xale yi jàmm gën, di jënd ay groupe électrogène ñuy ngàcc ndox ma, Di dimbali ay xaritam, di leen yóbbu ñu tukki. Ci xaalisu làmb ci la tabaxale Fodé kër. Ci xaalisu làmb ci lay dimbalee jeelmaan yi nekk biir jeel te dëkk jàmm gën te ñu war leen dimbali, taxawu leen. Kon Siteu bu